Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahuma inna nasaluka xayra ma fi haadal yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haadal yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji Sëñ Mbàkke si la mu nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Sëñ Mbàkke, dem bi njëkk di jotaay bi, ñoo ngi woon ci jàng gàddaayu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, toll ci nim ko doon waajale. Waaw, toll ci nim ko doon waajale, préparation yu am solo. Réunion bi tas na, waa Madina war a dellu, te kenn war leen a yëg, kenn du dem di defal compte rendu sa benn xarit ndax bokku ci, kenn du waxtaane réunion bi, déedéet, ku ci bokkut bokkoo ci. Loolu bokk na ci léeg-léeg liy xajamal mbir yi. Jamono mosoon naa am président Maître Wade, yàlla na ko yàlla yokk wér, lu xew ca palais ba rek siiw ci pénc mi. Mas nañoo gis benn bis mu xëy woo ñam ko doon séqal ñépp, ña leen kaay leen ngeen waat. Booba su fekkoon jaaxle day am, dañ naan jaaxle am na. Mooy waxta réunion yi ñu def fii, ku ko yëgal moo ko jàg bàcc ak paate. Loolu lu li muy gàllankoor bari na. Léeg-léeg ay nit dugg seen néeg ngun ngun, wax ji jiitu leen ci pénc ma. Léeg-léeg ñu ne audio ba rëcc na, léeg-léeg ñu ne rekk tabarkalla. Te yooyu li muy defar ci pénc bariwut, li muy defar ci pénc bariwut. Waaw, am pénc ku ca nekk da ngay fexee daw lu koy yàq mbaa mu koy xajamal. Bàyyi xaaji ma jaxate kala allasi ala laahi tawakkala ca kër ma kala, ñaar ñi dañuy xëccoo ab 5000, ñuy xëccoo ab kayitu 5000. Bàyyi xaal ne leen dem leen indi paaka ba ma daggal leen ko ci digg bi. Kenn ka ne ay ca, mu ne ko moomoo ko. Waaw, kenn ka ne ay ca, mu ne ko moomoo ko. Waaw, dañuy xëccoo junni, bàyyi xaal ne ma daggal leen ko, kenn ka ne ay ca, mu ne ko moomoo ko. Ab junni ku ko moom doon nangu ñu dagg ko ci digg ba. Waaw, am na it ñu doon xëccoo ca jamono yàgg yi ab liir, maa yaayam doo yaayam, maa yaayam doo yaayam, ba attekat ba ne leen léegi dem leen indi jaas yi ñu dagg ko séddale leen ko. Kenn ka ne bu ñu ko nar a dagg kay ma bàyyee ko ko, ñu ne ko yaa ko moom. Waaw, ñu ne ko yaa ko moom. Waaw, ala kulli xaal, alayhi salaatu wasalaam noonu la demee. Réunion ba tas na, waa Madina ngay ñibbi, moom tam ma ngay ñibbi, bëgguñu mu siiw nag. Waaw, bëgguñu mu siiw, ku ne ñibbeeg la nga jële ci réunion ba ne cell. Léegi nag di xaar bés bu rafet ñu continuer réunion bi, génn ndànk dem fekki leen. Bi réunion bi tasee nag, alayhi salaatu salaam tàmbalee waajal tukki bi. Waxul nag dat sàngam la ñuy dem, déedéet, heure sàngam la ñuy dem, déedéet, départ nangam la, déedéet, waaye ñi ngi koy waajal.
Waajal wi mooy bu ñuy jógee Madina, Makka kon ngeen baal ma, war na am ku fa des ku wane ne yonent bi dawut ndénkaan yi ñu ko joxoon yépp, kiñ ko teg ci loxoom teg ko ca loxoy seeni borom. Muy affaire bu garaaw nag Seydina Ali la ko joxoon. Mooy bis bi ma fiy jógee, sama lal bi ma doon tëdd, sama néeg bi ma doon fanaan, yaa cee fanaan. Bu fekkee daa am ñu ñëwoon doon ma coup d'état, yow la ñuy rey. Waaye ba Seydina Ali dégg mu ne ko soo xëyee nga delloo ndénkaan yi te fekk ma Madina. Seydina Aliou keroog nee na nelaw yim nelaw gëj na koo nelaw, ndax daf ne ko soo xëyee, mu wóor ko ne kon dana xëy. Waaw, su ne Aysa mas na koo wax di waxtaan ak alayhi salaatu salaam ba agsi ci boroom kër buy sang soxnaam su faatu wala soxna suy sang jëkkëram ju faatu. Waaw, yonent bi ne si suñu yaay Aysa, soo ma jiitu woon dey maa lay sang. Bi mu déggee soo ma jiitu woon, si suñu yaay Aysa yëge ca ne moom yonent bi ko jiitu. Cey, waaw, nun lañ gëme woon, moo tax nun lañ jariñoo ca gëm ga. Nun nooy gëm di deng dengi, nun nooy gëm naan waa waaye ñoom ca gëm ga tabarkàlla. Suñu penc mi ni ñu yàlla may, buñ leen gëmoon genn gëm gi ñu leen war a gëm romb fi nu nekk. Waaye malheureusement seytaane ngi liggéey rek dinu tàqaleeg ñoom, ñuy gën di soreek ñoom rek. Lu neex waay wax leen, waaw, lu neex waay wax leen. Xam naa ñi mu wax sëriñ si di courage, waaye ñi mu ko wax, waaye sabran, waaw, sabran jamilan la takun kasula, innal kasula la yafuzul jila. Waaw, sabran ala yasir fa inna maw'idakumul janna. Loolu wax ko sëriñ sax daanaka yàq la, yàq say wax la, waaye mu ngi noonu rek, ñëpp a jaaxle, waaye ñoom jaaxle guñu. Ab sëriñ du jaaxle. Lu leen waay wax nag, lu leen waay wax, yëgal ne yaa ngi ci danger bu garaaw bu la seytaane ñemeloo. Ndax yàlla nee na ñaar déclare naa leen guerre: kiy jëfandikoo riba, ki song sama waay. Waaw, imam Cheikh Awa Balla Gueye ci Masalikul Jinaan, danaay dégg ci waxam mu naan sëriñ si wàllu yi seen der yi dafa am tooke, c'est-à-dire dafa am poson. Boo ne ci ŋëjj kenn rek du yàgg dara nga gis conséquences yi, mënu ci dara. Nan leen moytu yooyu te bàyyi fi sëriñ si. Waaw, nañ leen fi bàyyi te bàyyi leen xel, ndaxte lu yàlla bind ci kaw suuf dafa bind lu koy téye. Suuf si fi ne ay montagne ko téye, montagne yi am lu leen téye, et cetera. Waaw, ma ne kon réunion ba tas na, ñëpp ñibbi nañu, yonent baa ngi waajal. Seydina Ali la désigné pour bu ñuy dem na ko xaar ca lal ba. Xam nga Mus'ab la waxoon na dem Madina, noté leen ko. Seydina Ali la wax ne na ko xaar ci lal bi. Mi ngi préparé kon dem gi pour wane ne dawut. Daal di jox Seydina Ali lépp luñ ko dénkoon moom al aminu, mu dénk ko ko. Waaw. Danay dégg itam léeg-léeg ca xadiru xum suñu addis boobu nga xam ne jar na di firi ka firiwaat. Ku ma nekk sa kilifa, Aliou sa kilifa, ndax day wax rek ne kon xilaafa gaag yépp Aliou ko war a yor. Loola jar na di dikk ka dikkaat, jar na di dikk ka dikkaat. Waaw, ala kulli xaal mi ngi ci bind ci kanam bis bu ñu duggee ci wàllu politique beeg candidat yi. Waaw, candidat yi. Waaw, wàllu politique beeg candidat yi, ñoom Thierno Alassane Sall, waaw, ak Mamadou Lamine Diallo ñoom.
Tabarkàlla. Seydina Ali kon taas bu garaaw boobu moom lañ ko jox, mu fas ko yéenee ŋàbb ba mu dëgër. Ñu ne ko yow loolu mooy sa taas. Kër Abubakar Sadiq fa la ñuy jëlee journaliste bu jigéen bu man li muy def. Waaw, ñoom Ndey Mariam Njaay, waaw, waaw, ak Maymuna ñoom ndeysaan 7TV, Maymuna Nduur. Barki démb séen naa ko mu xëm rek, maa ngi ca sama saal bakat daal di fay xëm mayit mun musuma gis loolu. Waaw, mu séen ko ñuy wax ci réew mi ndeysaan, moo kum invité woon ba mu yàgg may mun a xëm. Waaw, fi ma toog ci sama saal bi mu xëm fa te man dong nga fa nekk ndeysaan, yal na ma Yàlla yërëm, waaye xëm ngaa ma xëm loo, ndax yëg-yëg gi mu yëg ci am réewam ndeysaan, ak danger bi muy séen muy ñëw cim réewam ak yu ni demee ndeysaan rek mu xëm. Naa yem foofu sax bala ma fi xëm mayit. Waaye daal journaliste bu professionnel bu am éthique ak déontologie, bu mën a nëbb ay xibaaram, ndax journaliste day nëbb ay source am. Ñoo waa police ak gendarmerie ñoo yem, duñ wax mukk diw moo ne ma nangam. Bis bu ko penc mi xayma woon noonu tam, ku ne ci koñ bi suy tooñ ñu kalame la. Waaye ñoom xamuñ ko, dañoo jàpp ne boo ne diw moo jël xarum diw ma, aha, police bu ñëwee def naan diw moo nañu yéen a jël xar mi, fekk police du def noonu, gendarme dig duñ def noonu. Xibaar bi nga leen jox kenn du ko yëg. Defe naa dégg ngeen Madiambal Diagne ak xibaaram ba ndeysaan, lu am solo la. Yonent bi jël ci kër Abubakar Sadiq journaliste bi nga xam ne bu jigéen lay doon, mu war a couvrir événement bi, Doro Sylla. Waaw, moom la gaa yi tuddee saatu ni taa xëy ni, ndax xibaar bi mu xam te wuru ko wax waa Màkka, te waa Màkka soxla xibaar bi, jënd nañ ko, jox nañ ko 500 gëléem pour information bi, mu wax leen rek ana papaam, 500 gëléem. Te téeméeri giléem, 500 giléem ci jamono yooyu mooy 500 R4, 500 4x4 tey, 500 4x4 tey égal 500 giléem jamono jooja. Wesal xushirat moo koy firi. Waaye mukk mukk métier mim yor noobal na noobal goo xam ne ay gëléem jëndu ko. Journaliste xajul ci parti, parti yépp xaj ci journaliste. Journalisme day métier mu noobal moo xam ne ki koy def war naa am ñor ak fayda joo xam ne nit munta rëy ci kawam mbaa mu ngande ban bam nag ban ay ci ñu dem mukk. Ma wax la ko tey, mook ilimaane jàkkaayam akub jàngalekat, akub jàngalekat. Mën ngaa wax nag wax ji nga wax tey, am ku jàpp ne barab sàngam nga jëm. Loolu nag éditorial noonu la mel, éditorial moo mel noonu. Boo ñëwee ci Sud FM, waaw, ca jamonoy Babacar Touré rahimahullah ak ñi mu ko àndal ba ci ñoom Abdou Latif ak sunu doyen Ndiaga ak ñeneen ak ñeneen ba ci Baye Umar Gueye, éditorialu Sud FM da nga koy déglu jamono defe ne ñii diw lañ faral, fekk diw mooma moo tege ci ligne bi éditorial bi nga xam ne ci la Sud FM nekk. Da nga naan ñoom lañ faral, waaye su waa ji wàccee éditorial bi ci ngay xam ne ndekete ñoom faraluñ ko. Waaw, maanaam Doro Sud FM bu déparé Dakar jëm ci ma xam mbaakul, jël péage bi jëm Ngaabu wala jëm Touba. Waa ji nga xam ne daa jaar ci yoonu suuf bi day wax ne dañ maa contre, waaye boo leen fekk see ci péage bi da nga wax ne maa ngi ñoom a ànd. Noonu la Sud FM di doxee, ab journaliste am noonu lay doxee. Moo tax yonent bi ñëw ci kër Abubakar ne ko fii laay tànne journaliste bi. Mu ne ko ah, mu ne maa la ko wax, lu tax nga di ko fi tànn? Lu tax nga di ko fi tànn? Mooy bi mu agsee ci kër gi te agsi fi bëccëg bëccëg, Abubakar Sadiq ne ko ah, yow de bëriwoo looy dem kër nit bëccëg. Loolu la ko wax keroog, yow de bëriwoo looy dem kër nit bëccëg, mbaa jàmm la? Mu ne ko waaw. Ah, bisimilah. Mu ne ko waxal waa kër gi ñu may ñu. Abubakar Sadiq ne ko waa kër gi duñ nettali. Loolu moo poussé yonent bi ba mu tànn ci kër gi journaliste bi. Waa kër gi duñ nettali. Mu ne ko nga ne lan? Mu ne ko fii de duñ nettali. Ni nga ma yare ba duma nettali, noonu laa leen yare ba ñoom duñ nettali. Yonent bi keroog bég na, bég na, ndax ba sañoon kër yëpp noonu la ñuy mel, kenn du nettali. Waaye loo fekke mu siiw, loo seen nettali ko, nangam nangam rek tabarkàlla. Tonton aada ak si la muñal ñoo ko daan wax, sama gaay yu baax yooyu. Waaw, alaaji tonton aada, ndax gis naa ko mag si la na xawma demagum naam déet, waaye ñu daan wax du nu nettali, waaye lu ñu dégg mu siiw. Waaw, sama gaay yooyu, xam naa bis bu ma amee rajo 30 minutes ngeen di def seen xibaar yooyu, 30 minutes incha allah. Yal na yàlla sàmm nu. Waaye yonent bi bëgg ne ko kër gi duñ nettali, sàllaw lu ñu fexe maag yow, bu siiwee benn yaa ko wax wala maa ko wax rek, waaye ñoom duñ nettali mukk. Mu new ay waay gii kër waay, ay waay gii kër waay. Lépp ci gàddaay gi yonent baa ngi koy préparé. Waaw, yonent baa ngi koy préparé. Kon am nañu ambassadeur, ma nga fële ca Madina, Musab la tudd. Délégation bi ñëw nañ ba dellu, ña ngay tàmbalee bale kër ya, deratu mbedd ya, di xaar gan gi alayhi salaatu wasalaam. Ñi nga xam ne ñooy kii xaar yonent bi ca lalam, désigné na ko muy Sidna Aliou. Journaliste bi tànn nañ ko muy Asma bint Abubakar Siddiq. Léegi nag war a tànn ki muy àndal, mu ñëw ne Abubakar Siddiq yow mii laay àndal, tukki bi ñaar rekk a koy ànd, man yow, point. Abubakar jooy. Su ne Aysa nee na keroog la mas a gis mbégte mu ànd ki jooy. Ñu ne ko ah, mu ne man mer mu ànd ki jooy laa xamoon, waaye mbégte mu ànd ki jooy, mu ne keroog laa ko mas a gis. Abubakar jooy ndeysaan ndax bég. Ah, jar na bég de. Ku yonent bi jóg di tukki ne la yow laay àndal, ah non, jar na bég de. Fi ne bu première dame Marème Faye Sall, yàlla na ko yàlla yokk wér, doon umra ji, daal ni imaam diw yow laay àndal comme guide. Ah, tabarkàlla, imaam diw day bég. Bu président ne woon day umra ji ne diw yow laay àndal, moom tam day bég. Ba baa nga ñëw ci sëriñ seeg yu ni demee. Waaw, ndax lu am solo la. Kon bi mu ne ko yow laay àndal rek, Abubakar tàmbalee jooy. Su ne Aysa na lii de kenn mësu koo gis. Mu ne ko nag nu dégloonte. Kon gis nga par benn benn dooru si la ni yonent bi préparé gàddaay gi, sunu yëpp noonu lañ ko woon di préparé, di ko def 2 plus 2 égale 4, 2 plus 2 égale 4, 2 plus 2 égale 4. Bu ñu nopp rek mu ne coog lépp jag. Waaye moo xaat ko taf yëngal day yàq programme, taf yëngal day yàq programme. Ñu jóge fa, kon am nañu journaliste bi. Ah, day continuer nag.
Ñu waajal waruwaay yi, ñu waajal waruwaay yi. Waaw, li ñuy war bu ñuy dem. Booba nag diggante bi fas lott na ci, mbaam lott na ci, gëléem a ko war a dox, gëléem a ko mën a dox. Waaw, moo tax fi ne soo seetloo boo demee ci Mauritanie am na oto yuñ taamu ndax seen suuf su bari sa. Li ci ëpp mooy oto boo xam ne bii allemand yee ko defar, marque allemand. Nga xam ne marque yooyu day ñeme ndox, maanaam de ñu koy tuddati radiateur bi du soxla ndox fu mën di toll. Ñu liggéey ko liggéeyu gëléem. Benn ñaareel ba pneu yi it day rëy, day tàpp ndaar, ndax gëléem ci kéemtaan yi suñ borom yi la bokk. Moo tax afalaa yansuruuna ilal ibili ñëw ci alxuraan, afalaa yansuruuna ilal ibili, jàng leen gëléem, jàng leen gëléem kayfa xuliqat. Almaa yi daal di jàng gëléem kayfa xuliqat, fexe ba moteuru oto yi almaa yi defar, waaw, mën a muñ ndox ni gëléem mën a muñeem ndox. Léeg-léeg nga jënd ci marque allemand yi oto boo xam ne mën ngaa am at doo ubbi ndox ma. Waaw, ñoom dañoo xool ci giléem kayfa xuliqat. La ca tege giléem buy dox ci gannuus bi ni muy def tànk yi bokkut ak buy dox ci kekk ni muy def tànk yi. Alayhi salaatu salaam ne na kon dafay bàyyi nag, dafay bàyyi fas, dafay bàyyi mbaam, gëléem lay préparer pour jóge Makka dem Madina. Gëléem lay préparer ndax tukki boobu gëléem a ko man. Waaw. Waaw, lu am solo la. Moo tax soo gisee sunu sëriñ si soxla oto yu dëgër te baax. Waaw, ndax jóge Tuubaa dem dëkk sàngam ci kaw geeg gannus beeg ñoom seen yooyu, bu dee oto ba ma xam yàlla na ko yàlla yërëm. Waaw, ndeysaan. Waaye daal gëléem lañu tànn. Léegi nag ñaari gëléem lañuy tànn. Gëléem yi war a war it du ñu jóg ba war a dem di wëri gëléem yi. Du ñu jóg ba war a dem di wëri gëléem yi. Fi ne biñ aayegul mbëkk mi, mool yu nekk professionnel ñoo doon yóbbu gaal yi. Ñoom xam nañ yoon wi, xam nañ départ bi, xam nañ waajaay weeg ñoom seen yooyu mool xam nañu ko. Waaye bi ci xaalis tàmbalee feeñ, nga am 150 gone, gone gone jox la 800 000, loolu ku ko dégg da nga naan xaalis a ngi ci, daal di jëngu pour def ko. Léeg-léeg nga def ko ba mu fees del, nga dem jaaxaan sa kër, bàyyi jenn waay ju dëgër fit ne mooy yóbbu gaal gi. Ndeysaan, affaire bu daw yaram, affaire bu daw yaram. Waaw, ala kulli xaal waruwaay dañ koy waajal ci gàddaay gi. Ñun ñii di xëyee suñ kër sax, maag professeur Jibi jëm si rajo, ku xëy ku ne war ngaa waajal sa oto, xool ci suuf mbax ndax muus nekku fi, xool pneu yi ndax kërwewoo, xool ndox mi ndax baax na, xool yépp ba mu jag, xool seetu yi ndax tojuñu, waaw, xool frein à main bi ndax jàpp na, xool signalu gauche ak bu droite, door a jóg. Mbokk yi, à suivre, teg leen seen baaraam foofu, ñaan suñu borom may nu dund ba ëllëg te weesu ko. Noo ngi ci Ashura wa durusuha, ñoo ngi ci benn dars bu tudd gàddaay, noo ngi jàng gàddaay maag yéen. Alayhi salaatu salaam war a jóge Màkka dem ilal Madina. Tabaarkàlla, sunu mbokk yi xëy xibaar yi nii taxaw yor seen kayit, bëgg leen fi ñu fàncal xibaar yi tubaab, fi ñu fàncal ko ci wolof.
Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bii C3S ak ñi ànd ak moom ak ñi bëgg ñëw. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.